RFM Matin, 7h41, sunu gan Abdou Fatah Guèye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa jiite Touba ca kanam. Touba googaak na fa jàngoro ji meloon ay jamono ba wàññeeku, jàngoro coronavirus gi teewul au moins am na benn cas bu fa nekk, rawatina jamono ji ca centre de santé Daaru Marnaan. Am na beneen cas boo xam ne ñuy wax cas communautaire, moom dañ ko indi Ndakaaru. Seen njàngat yéen ci ne yëf ya duggee woon ci dëkk baak lam fa indi ci jatang askan wa ak itam la ca docteur ya taxawee, nu ngeen ko gisee?
Sëñ Babacar, ñoo ngi lay jaajëfal, di leen nuyu, di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp, di sant Yàlla, di nuyu également Sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di wax ne ñun li nga xam ne moom la ñu gisee jàngoro ji ni mu fi duggee woon ak ni mu mujjee, dañuy delloo lépp ci tàmbalee ko ci sant Yàlla, ñaanal Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Jàngat biñ ci njëkk a am rek mooy am kilifa mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul yomba ba max, defe naa am na ko doon wax ba barki dem, maa ko doon teewlu. Di wax ne ci biir loolu bi jàngoro ji laataa muy dugg le sëriñ bi génn joxe ay ndigal ñu topp ci. Ginnaaw bi mu duggee ba noppi ba mu yëkkati lu am solo loolu nga xam ne tegoon na ko ci loxol état te muy toll ci 200 millions, boole ko ay kàddu, ci la ñu jaar topp ci ginnaawam. Te loolu nag boo ko tënkee ci ñaari baat rek lay dellu, mooy jëfandikoo sabab yi te wakkiirlu ci Yàlla. Jëfandikoo sabab yi mooy li nga xam ne moom la waa kër docteur yi di wax, li nga xam ne moom la ñuy diglee ci wàllu cet, ci wàllu moytu, ci wàllu téye sa bopp ba kenn du la wàll te doo wàll kenn. Loolu mooy jëfandikoo sabab yi. Bi ci topp nag wakkiirlu ci Yàlla mooy di tuubal Yàlla, di ko jégalu tey ñaan Yàlla. Mooy yi nga xam ne daal ci la mu jàngat boobu la ñu am ne ci la Touba sukkandiku ngir bi su wopp ju duggee bañ doon wax naan mooy épicentre feebar bi ci Sénégal, Yàlla dimbali ñu muy wàññeeku di wàññeeku ba ñuy wax benn cas wala ñaari cas. Demoon na sax benn moment ba ñuy wax ne Touba am na mi ngi ci zéro cas. Ci biir loolu nag xeex bi, xam nga seen Touba ci biir Sénégal la nekk. Bu ñuy wax xeex jàngoro ju mel ne Covid 19, doo wax rek Touba, da ngay wax Sénégal, da ngay wax àdduna bi yëpp, ndax li fekk am nañu ko defee rek jàngoro ji mi ngi fi te ñu ko war a ànd boole seen bopp doon benn ci fexe lu ko fi jëlee, sëñ Babacar.
Xam naa sëñ bi da nga yor écouteur, boo ko mënoon a rocc ci lëf, bu ko defee déggin wi gën a neex. Ñu sóobu ci ñaareelu laaj bi, mooy ne dégg nañ tamit tawatu forage yu paan foofa ci jamono ji nga xam ni cet lees war a sàkku la ci ñëpp, te itam faaw tamit askan wi am ci loo xam ne ci la ñu war a jàpp ngir mën a sàmmonteeg cet googu. Paanum forage yooyu toll ci juróom xaw ma juróom benn, loolu fu mu toll, est-ce que lu wér la sax ba noppi?
Waaw, lu wér la. Loolu tamit jafe-jafe bu rëy rëy la ci dëkk bi, ndax fan yi yëpp njàmbat li gën a yaatu ci dëkk bi mooy ndox. Te ni nga ko waxee, ndox moom bu dara xewul sax ndox dafa war a nekk loo xam ne war a jàppandi la ci ñëpp, rawatina nag bu ñu nekkee ci jamono joo xam ne dañuy digle set, nekk ci jamono joo xam ne dañoo nekk ci état d'urgence, nekk ci moment yoo xam ne ci couvre-feu la ñu nekk. Nga xam ne ndox mi d'habitude guddi ba robinet yi masa am, bu forage yi masa am problème, guddi ba guddi lay xel te xam nga bu guddee à partir de 20 heures kenn amatu droit génn, nit ñi du ñu am possibilité mën a génn dem ci kër yi nga xam ne di am ndox pour mën faa root. Loolu nag nekk jafe-jafe bu rëy, nekk tamit problème. Mais ni nga ko xamee, Touba ca kanam moom ginnaaw bi mu juddoo sosu ci ni mu bindoo nii, te mooy boole suñu bopp, jàppalante ci suñu biir, ci lay dox. Ci biir loolu nag ci la ñu jógee taxaw comme ni ñu ko baaxoo defee ci yu mën a doon rek, ndax Touba ca kanam bari na yu bare bari yoo xam ne mi ngi ciy dugal loxoom. Ci la ñu jógee taxaw nag ne kon nañu jéem a xool nu ñu saafara lii. Laataa ñu koy commencé tamit dañ koy jaar toujours ci fi ñu ko war a jaar. Ñi nga xam ne ñoo fi représenté hydraulique wala OFOR, ñoom la ñu njëkk a waxtaanal ak waa Maawu Rahmati, toog ak ñoom ay jotaay, waxtaan ak ñoom, xam dëgg-dëgg lan mooy problème bi.
Léegi lan ngeen def ngir saafara problème bi, yéen waa Touba ca kanam?
Bi ñu leen laajee lan mooy problème bi, ñu bokk ci waxtaan ci ba xam dëgg-dëgg lan mooy problème bi, te mooy problème pompe la ñu wax ne moom la ñu am. Ñu daal di lancer ay demande de renseignement prix, jéem a wuti, ndax jox nañ ñu caractéristique yu pompe yi. Di fàttali tamit ne Touba ca kanam bu jógee di intervenir ci benn domaine, du waaxu rek dem ci directement, day xool ñi ko xam ak ñi ñu ko dénk, ñu jaar ci ñoom, waxtaan ak ñoom ba xam ne am nañ ci lu wóor luñ mën a teg suñu loxo, ñu doon cee jóg dox ci. Ci biir loolu nag, bi ñu joxee caractéristiques yi ak données yi nga xam ne Moom lañu ak capacité pompe yi nga xam ne moom la moo am problème te moom la ñu war a remplacer. Ñun ci la ñu jógee nag wuti prix yu mel noonu, lancé ay demande de renseignement prix, am ci ay offre lu tolloo juróom juróom benn. Ñi jot a ñëw ñu waxtaan ak ñoom. D'ailleurs sax amoon nañ ci ay fournisseurs yoo xam ne pare woon nañ pour fournir quantité bi yëpp, mais malheureusement dañu dem ba mu yàgg am ci ñoo xam ne dañoo mujjoon gisaat yeneen njëkk, comme ay commerçant lañ ñu jaay. Mais teewul nag yooyu yëpp am na ñett yu disponible yoo xam ne ñaar yi déjà installé nañ ko démb, benn bi tey ji lañ ko war a installé ba forage yooyu commencé naa dox fi mu ne, ba manqué ndox mi commencé naa wàññeeku.
Kon yéen a fa wutu nguur gi ca loola.
Waaw, ñoo fi wutu nguur gi, waaye ñoo ci ànd ak ñoom tamit, ndax wax naa la léegi ci biir ne la ñun ak waa hydraulique wala OFOR ak Maawu Rahmati ñoo ànd liggéey bi. Touba ca Kanam nag moo génnee ci poosam jënd ñetti pompe yi, continuer di wut yeneen ñaar yi nga xam ne moo ci def pour que cinq forages yi panam yëpp mën a nekkaat di dox.
Mais problème ndox problème dëgg la Touba, du lu bees, chaque fois day am jafe-jafe ndox, rawatina jamonoy màggal buñ ci tolloo. Lan ngeen ni, est-ce que yéen a ngi xalaat loo xam te ne dina indi solution définitive, maanaam régler problème une bonne fois pour toutes mu saafarawu?
Waaw, xam nga Touba ca Kanam ngir mu wuyu aw turam mooy Touba ca Kanam, lépp loo xam ne dafay jëmale Touba ca Kanam, Touba ca Kanam da ci dugal loxo. Daf di nag ndox mi dénkuñ ko Touba ca Kanam, ndax bu dee ci côté xalifa bi Maawu Rahmati lañ ko dénk, bu dee ci côté état OFOR ñoo ko yor wala hydraulique, ñoom ñoo ko
Hydraulique rural.
Ñoom ñoo ko seq. Léegi li ci Touba ca Kanam mën a dugale loxo mooy situation yu mel nii. Teewul nag lu jëm ci wàllu xalaat ak jàpp ak jàppale, loolu lu ci nekk rek jekk na ngir ànd ci ñoom, ndax ginnaaw Touba ca Kanam alal ji mu yor nii di ci liggéey alali murid yi la, ñoo ko dajale jox ko contribution 1000 francs par weer. Kon bu jafe-jafe amee wala bu jafe-jafe amagul sax, lii seen waru gar mooy ñu tàmbalee xalaat ak a bàyyi xel ni ñuy def ba problème tel ñu mën ko résoudre. Ci biir loolu nag ñu ngi ciy xalaat, waaye duñ ci def wala ñu wax ci lu dul ne dañoo fekk ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénkoon ñu ànd ko ak ñoom.
Waaw, Touba ca Kanam ñu fàttali bi ngeen koy sos da ngeen ni fu murit mën a ne ci àddina mu dugal loxoom ci luy demale dëkk bi kanam, ngeen dajale koppar. Ba ngeen sosoog léegi ñaata ngeen dajale, ñaata ngeen génnee?
Bi ñu sosoo ak léegi, ndax Touba ca Kanam ñu ngi ko sos, mi ngi juddoo ci benn groupe WhatsApp juillet 2016. Le 16 novembre 2016 ci la ñu def première assemblée générale bi. Le 1er janvier 2017 ci la ñu lancé nag opération projet bi ñu tuddee murid bu nekk joxe 200, te mu jógee ci xalaatu Serigne Abibou Mbacké moom Serigne Fallou mi nga xam ne actuellement nii mooy jëwriñu Touba ca Kanam. Bi ñu ko tàmbalee année 2017, liñ ci njëkkoon a collecté toll na ci 348 millions. Année 2018 ñu collecté 588 millions. Année 2019 bi ñu collecté 954 millions. 954 millions yooyu dafay nekk 4% ci montant total bi nga xam ne moom la ñuy visé, toll ci war a nekk 24 milliards par an. Parce que bu fekkee atteindre nañ suñu objectif, te mooy am 2 millions de mourides fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, weer wu nekk ñu participer 1000 francs, loolu daf lay jox 24 milliards par an.
Léegi de 2017, 2018, 2019, bu ngeen calculé li ngeen dajale yëpp ci li murit yi joxe, ci ñaata la toll?
Day toll ci 1 milliard 891 millions. 1 milliard 891 millions yooyu, liñ ci jot a dépensé toll na ci 1 milliard 260 et quelques millions lay toll, nga xam ne actuellement ci compte Touba ca Kanam def na 600 et quelques millions.
Ci lu ngeen ko def?
Lii nag buñ la koy wax dafay dellu ci ne Touba ca Kanam ci transparence lay dox. Dinaa ñëw ci liñ ko def, mais dama lay jot a expliquer ci transparence bi nga xam ne ci la.
Loolu koy bëggoon naa la ko laaj ndax amul ay porox ndoll yu yees mën a jaar sàkkal pexe koppar yi may ndax.
Déedéet, yooyu porox ndoll amu ci, ndax Touba ca Kanam rek mooy benn structure ci Sénégal, daanaka xaw na maa mën a wax sax ci àdduna bi, bu toll ni mu toll ba noppi weer wu dee mu génnee bilan financier par weer, waxuma par at, par weer lañ koy génnee, te buñ ko génnee dañ koy publier. Weer wu nekk dinañ génnee benn bilan, publier ko ci réseaux sociaux yi, publier ko ci fu ñu mën a am moyen pour mën a jaarale siiwal ko, leeral ne weer bii Touba ca Kanam encaissé na montant tel, fii la ko encaissé dëkk bu nekk, ndax actuellement Touba ca Kanam mi ngi ci 62 pays. Dëkk bu nekk la fa bàyyi ko ñu wax ko, li bàyyi ko biir Touba ñu wax ko. Buñ noppee ne globalement encaissé nañ montant tel, lii lañ ci dépensé, lii moo des ci compte yi, laataa weer wi di ñëw fekkoon na nangam ci compte yi, kon lii moo ci des. Ci biir loolu nag maa ngi lay wax dépensé nañ environ 1 milliard 260 et quelques millions. Loolu liñ ci jot a réaliser ay réalisation yu bëree bëri la. Bokk na ci ay postes de santé, ndax Touba ca Kanam actuellement man ci quatre postes de santé yoo xam ne daanaka pare na, ak deux yoo xam ne teg nañ xeer bi ba war a commencé liggéey bi. Poste de santé yooyu ay poste de santé yu dem ay plus de 100 millions la, ndax ay poste de santé moderne la.
D'ailleurs ministre de la santé bi ñu ñëwee visité ko ba noppi sax daf ne woon poste yi dañ ko war a jëlee ci poste def ko ay centre de santé ndax qualité travail bi nga xam ne doon la ko. Ba tey ci biir loolu def nañ reboisement ci wàllu environnement, benn distance bu am 3 kilomètres ñu reboiser ba lu mat 1000 garab ba noppi di ko suivre ci diggante Mbacké ak Touba. Adduction d'eau li ñu ci defaguñ ci ay quartiers jege na 50 quartiers yoo xam ne yóbbu nañ fa ndox. Pompe forage yi ñu jënd nii tey jii nekkul ne tey lañ ko njëkk a jënd, parce que daaw ci màggal bi am na ñaari forage yu panoon tamit Touba ca kanam moo jëndoon pompe ya. Ay camions yuy tonni mbalit tamit Touba ca kanam jotoon na cee jënd lu mat juróom. Ba tey boo ñëwee ci Touba ci armée yi am na benn toilette bu fa nekkoon, toilette publique, Touba ca kanam defaraat na ko, moderniser ko. Wàllu assainissement, daaw màggal Touba bi ñu ñëw xam nañ ne ñu ngi woon ci fin wu nawet bi, fekkoon na mbedd yu mag yi nit ñi mën a jaar ak oto yëpp amoon problème. Touba ca kanam ay gros moyens la génne woon daaw, fexe ba dégager mbedd yu mag yi ba oto yi mën a jàll, ba nga xam ne yombaloon na lu bare bare ci màggal gi. Université bi Bamba daaneel tuuti. Université bii nga xam ne moom la Serigne Mountakha di tabax nii actuellement, Touba ca kanam am na fa benn bâtiment boo xam ne ñu ngi koy estimé ci 800 millions. Travaux yi ñu ngi en cours. Coulé nañ première partie bi ba actuellement ñu ngi ci deuxième partie bi. Ba tey ci wàllu éclairage public, Touba ca kanam actuellement daaw rek récemment def na ci 1960 lampadaires, ay lampes LED yoo xam ne lampe yu am qualité la. Ba tey lu jëm ci daaray alquran yi, at mu jot dina génne benn budget réfectionné, jàppale leen ci ay mbaar, ay toilettes, ay jumtuwaay yi nga xam ne dinañ ko mën a soxla pour jàng. Ren 71 daara lañ ci amoon, travaux yi actuellement mi ngi en cours. Ak programme bi nga xam ne mën nga ko cee dolli lii nga xam ne ci lañu nekk te mooy programme jële fi corona bi Touba ci kanam lancé.
Justement pour wax ci wàllum xeex coronavirus bi, wax nga ko sànq, Touba njorteel yi moo nekkoon épicentre jàngoro ji, fa la gënoon fës, dem ba mbir yi wàññee ko ba mu nekkoon sax zéro cas yu bees am fa woon. Tey ñu amaat beneen cas muy cas communautaire ak yooyu noonu ko fa am jàngoro ji, ndax du ne loolu dafa am bàyyi ko bu ci am moo waral mbir yi tàmbaliwaat?
Déedéet, xam nga loolu mooy li ma la wax léegi ci tàmbali bi, ne la li fekk jàngoro ji mi ngi quelque part ci Sénégal wala quelque part ci àdduna bi, xeex bi jeexagul. Parce que donte état bi jël na ay mesures ci wàññi dem ak dikk bi, teewut doomu aadama ci boppam moo bindoo noo xam ne léeg-léeg du neex a tëj ci ab ruq. Ndax xëy na bu fekkoonte ne déggoon nañ njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, toppoon nañ islam, kon noonu coronavirus du yaatoo ni mu yaatoo, parce que jàngoro la joo xam ne jàngoro juy wàlle fi mu feeñ, kenn waru faa jóge, kenn waru faa dem, loolu la l'islam jàngale. Malheureusement demee wul noonu ba agsi ne fii. Xëy na loolu tamit moo indiwaat cas bi feeñ. Te mu mel ne booy déglu ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram, da ngay gis ne ba léegi Covid 19 bi defe nañoo maîtriser totalement nan lay doxee, ndax léeg-léeg dinañ la wax dara tey, bu léegi ñu waxaat leneen. Kon dañu ànd ak moom mel ne lu bees la loo xam ne dafay am ay dafay soppeeku, ñëpp maîtriser. Loolu xëy na tamit da ciy feeñ. Wante de toute façon Touba, waa Touba moom ñu ngi ci li ñu nekkoon, mooy di déglu ndigal, di jëfandikoo sabab yi, tey wàkkee lu ci Yàlla.
Sëñ Mountakha Bachir, xalif général des Mourides, ba yëf ya dooree rek tàmbalee jaaxal Sénégal, génne na 200 millions teg ci taabal ji jox ko nguur gi. Touba ca kanam ak lañ fay dégg ci koom joxe ngeenam.
Touba ca kanam dañoo génnee 45 millions. 45 millions yi bu ñu ko génnee dañ koo tàmbalee ci sensibilisation, defar ay vidéo, utiliser suñu camion bi nga xam ne dafa am ay écran géant, di ci def ay projection vidéo, di ko dawal ci quartier yi, ci marché yooyu, di sensibiliser nit ñi. Ndax bi muy jàngoro ji doogu dugg fii, liggéey bi mi ngi doonoon ci ñu fexe ba nit ñi gëm ne jàngoro ji lu am la, ndax nit ki li mu gëmagul du mën a jekk pour mën koo moytu. Ci biir loolu aussi ñu dem def ay journée de nettoiement, lu mel ne marché Ocass. Gis nga ne Touba ca kanam ànd na ak ñu nekkoon ci marché bi, waa UCG, association bi ñuy wax AFIS jiite commerçant yi, ak association yeneen yi nekk ci dëkk bi ak taalibe yi, ñu ànd bale marché bi ak marché fu mel ne marché Darou Khoudoss, mooy marché yi nga xam ne ñu fi gën a mag. Biñ noppee yemuñ ci loolu, ànd nañ ak waa service d'hygiène, jox leen ay équipement yi ñu soxla woon yëpp pour lu jëm ci désinfection yi. Touba ca kanam jël na ko jox ko waa service d'hygiène. Ndax bu dee ci ay pompe yi nga xam ne moom la ñuy boot, jox nañ leen ci lu mat 15 yoo xam ne manuel la ak yoo xam ne ci essence lay dox, ak ay nébulisateurs yu rëy rëy, jox leen ay auto pick-up, jox leen essence, jox leen équipement sax, ay combinaison, ay dàll ak ay dalli bot ak lunette ak masque, yooyu yëpp def nañ ko ak service d'hygiène, ànd ak ñoom nettoyer, di désinfecté dëkk bi pendant lu mat 10 fan yoo xam ne ñu ngi tourné ci dëkk bi. Lieu public yëpp désinfecté nañ ko. Jàkk yeeg, jumaa yeeg, marché yeeg, morgue yeeg, gare routière yeeg, yëpp désinfecté nañ ko. Yemuñ ci loolu, mais bi jàngoro ji doon génn, Touba ca kanam mettroon na à la disposition des services sanitaires Ñaari poste de santé yoo xam ne liggéey nañ ko ba pare, commencé gu te liggéey, ñu ne leen mi ngi noonu, heure bu ngeen ko soxlaa mën ngeen ko utiliser. Ñaari ambulance aussi mettre nañ ko à leur disposition, ne leen mi ngi noonu, heure bu ngeen ko soxlaa mën ngeen ko utiliser.
Léegi au niveau national, boytu koppar bi ñu taxawal force Covid 19, ndax dugal ngeen ci seen loxo, am na contribution bu ngeen ci def?
Non, Touba ca Kanam yëkkatiwul alalam directement jox ko ci dugal ko foofu, mais da koo jaare ci fii ma lay wax nii, ndax actuellement nii budget bi ñu ngi ko génnee ci opération jële ci corona bi Touba ca Kanam lancé ci 45 millions la toll. Biñ koy lancé tamit nag ñoo ngi doon ñaan Yàlla laataa sax budget bi di jeex feebar bi jóg fi mu bañ a.
45 moom yaatuwuta boo ko méngalee li nga fi lim.
Boo méngalee.
Li nga lim ci sensibilisation bi, jëndi war di sawel ak ñoom seen ak ñaaxaate ci moytu jàngoro ji, 45 millions.
Waaw, parce que xam nga li ma lim jot am na ci loo xam ne jotuma la koo leeral, parce que li ñu jënd ci savon liquide, jënd nañ 24 000 bouteilles de savon liquide, jënd luy tolloog 12 000 bouteilles de eau de javel, gel antiseptique bi ñuy def ci loxo jënd na ci luy tolloog 3312 flacons de 400 millilitres, bokk te flacons yu ndaw yi, flacons yu mag la. Bu dee dioxyde de chlore, produit yi nga xam ne moom la ñu war a désinfecté, dañu jëndoon ko jox ko waa service d'hygiène, quantité bi ñu ci jënd ëpp na 27 000 litres. Jënd nañu ay masques, jënd ay machine pulvérisateur yi ma la doon wax. Ba tey bu dee ci biir xeex bi, ci biir 45 millions yi jënd nañ ci ceeb, jënd nañ ci li tolloog 1200 sacs de riz, dimbalee ko daara yi. En même temps kër yi nga xam ne dañ leen a mettre en quarantaine, jël nañ ci jox leen ci.